Waaye amoon na jàmbaar ju ñu wax Omar Malle Thiam. Bi Baay tarbiyalee gaañ yi am 39 taalibe. Moo tax ci njëlbeenu wax ma ne la soo bëggee xam ni Baay àndee woon ak ñoñam, soo jàngee xistay Muhammad sallallahu alayhi wasallam nam àndee woon ak waa Makkatal Mukarram ak waa Médine, arfan bi arfin amut benn soppeeku. Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa oote diine ca Makka, am 30 ñu ko gëm ak juróom-ñeent. Omar bun Xataab ñëw nekk le 40e. Ñuy def ku tarbiya ci Cheikh Ibrahim dañuy bind sa tur. Gaañaa ngay soobu ñu di leen bind, ñu ngay soobu ñu di leen bind. Boobu Maam Malle egsi, moom Omar la tudd. Omar gaa ñi naan ko Malle. Bi mu ñëwee tarbiyu soobu ci yëf yi, Sëriñ Mbay moo mën a tudd ci njëlbeeni wax ji, moo jàpp Maam Malle di ko yóbbu ca Baay. Ba ñuy jub Baay, Maam Yaasin bi tey soxna Maam Malle moo may nettali lii. Mu ne Sëriñ Mbay ba muy jub Baay la naan akaniroo akaniroo akaniroo. Bàyyi na ko Sëriñ Mbay looy wax? Mu ne ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam di daa oote diine ca Makkatal Mukarram, am 39 nit, Omar bun Xataab ñëw ñeent fukkal leen. Mu ne ko Omar Malle mii tey moo ñeent fukkal ñu yegg ci Yàlla. Omar Malle moomu nag moom mu nga juddoo fu ñu wax Kebbe Waalo. Waaw, waaye mu nga yaroo kër Tafa nag, ndax foofu lañ mujjoon toxu. Baayam Baabu Yaasin, Ibra Yaasin, foofa lañ nekkoon. Baabu Yaasin rakki mag, rakki baayam la Ibra Yaasin. Waaye moom Baay Malle bi faydu bi takkee am 6 weer, moom ci la sol dalam ñëw uyu si Baay, ñëw nekk le 40e. Waaye bi mu déparé kër Tafa it gàddaay ñëw uyu Cheikh Ibrahim, Baay da ko faa fakkal këru boppam, sampal ko fa këru boppam. Mu nekk fa nag di dund ay xaalam. Ba wax naa la ko fii keroog bi nga ñëwee ne la Maam Malle moom moo tuddee Barhama Baay. Gaa ñi Ibra lañ doon wax, ñii naan Cheikh Ibrahim, kenn ku ci nekk yaa ngay ooyee Baay na la neex. Waaye benn bés Maam Malle Baay oo ko ne ko dama lay yónni Koosi. Wax naa la ne la ñaari version am na ci. Ñii nee nañ Koosi lañ yónnee yónnantu bi ñu jëm si Kaolack, ñii ne Kaolack lañ jógee jëm Koosi. Waaye man li ma jàpp, nettali ba ko ci làmmiñam, waaye li ma jàpp mooy Kaolack la jógee jëm Koosi. Mu ne ko dama lay yónni Koosi. Maam Malle daw ci guddi gi dem ba Koosi ne eh yéen waa Koosi yéen laa wax, ca jumaa ja ca jàkka ja la oote ñëpp daje. Mu ne leen yéen waa Koosi yéen laa wax, Baay nee na bu subaa def ma fi yónni. Dellu si at nag ci guddi gi. Ba mu ñëwee jonkon buntu néeg Baay, demut këram.
Te boobu yóbbante bi demagul.
Boobu waxagut ko yóbbante.
Waaye dafa dem yëgal ña mu yóbbante. Waaw. Ñu leen bàyyi bu subaa dina ma Kooku mooy Baye Omar Malle.
fi yónnee. Omar Malle Thiam ndeysaan, moom dafa seeyoon ci Baay, dafa jeexoon ci Baay, dafa eggoon ci dimension mu mbëggeel ci Baay foo xam ne nii maanaam kenn jotu ko, maanaam terminus su bëgg. Malle dafa dem ba ca croisement ba rek mu frenkulaay fa di xaar ñëpp. Rakkaaju jeex seey ndof ci Baay, ndof goo xam ne nii dafa jéggi woon dayo. Ci suba teel gi rek Baay di ubbi buntu bi, buntu bi laal ko. Baay ne ko kan la? Mu ne ko man la Malle. Mu ne ko ah Malle, looy def fii waxtu yi? Mu ne ko sa yónnant bi lay bañ mu tardé, mun naa fanaan suma kër biddanti. Man looloo tax ma gëm ne Medina la jógee jëm Koosi, parce que Malle amutoon kër Koosi, benn kër la am. Moo ñu wax ne moom benn kër la am, bàyyee ko ko sampal. Kon looloo tax man ma gëm ne Medina la jógee yónnant bi jëm Koosi. Baay ne ko ah waa Malle, loo fi def waxtu yi? Mu ne ko yónnant bi lay bañ mu tardé, moo tax ma fanaan fii, mën naa fanaan suma kër biddanti. Mu toog ba mu yàgg mu bugg a egg ci biir, mu ne nag xaalam may ko pour mu sàllalu. Baay ne ko Ibrahima Niass. Ci noonu la ne ko baay baay ndax ma egsi. Baay ne ko waaw kan la Malle? Mu ne ko waaw man la kañ baay. Mu ne ko egsil. Ba muy dugg néegi ci pegg bi am na ñu fa ne ñu ngi koy ree naan gis leen dof bi, moom mu ngi ooyee baay baay, moom baay da koo mag lu muy ooyee baay baay. Ba muy dugg ca biir néeg ba rek baay ne ko ah Malle, ñu ngi lay rey ci sa baay baay gi de, waaye addina bi yëpp danañ ma ooyee baay. Ca suba sa jant bi sowut lu dul Medina, ñëpp a ngi ooyee baay baay. Xibaar bi egg ba ci maam Astu Jànq yaayi baay. Maam Astu Jànq dal di oo baay ne ko Cheikh Ibrahim ñëwal. Mu ñëw, mu ne ko yow dégg naa Malle dalaa sàkkal tur wu bees, yow da ngaa mag Malle lu mu lay ooyee baay, kon man mii sa ndey nag nu ma la war a ooyee? Mu ne ko ooyee ma baay ni ma ñëpp ooyee baay ndax may baay. Moo tax nag baay ay mbiram yéeme. Moo tax woykatam bu mag bi nga xam ne moom laay njukkalee ren njukkal baay gi, moom laa ko tuddee, muy Cheikh Ibrahima Diouf, daf ko waxoon ca njëlbeen ne ko bàyyi mbindee fii yaa jara woy yow mi doon Muxtaar, ndax basrul wujud bi yaa mat baay Sidi Barham. Malle moomu nag nekk ak baay, jeex ci moom, bëggu leneen, lijjantiwut leneen, xoolut leneen, baay rek. Ba baay di sënc Medina sax Maam Malle ngi ànd ak moom di la wax yére yi baay soloon naka la mel.
Maam Malle jëmm la joo xam ne wax naa la ne dundam gi yëpp daf koo jox Cheikh Ibrahim. Xitma moo tax xitma am solo. Tey bëri na ay cër ak ay maqaama yu kowe yu Malle feeñal, dara mayut ko ko lu dul mbëggeel ak xitma. Moo tax aarifina billah ñuy wax ne wala Baay sax nee na liggéeyal leen ma, inna lazina qadamooni naaloo muraadahum saadatun wa mal. Man Cheikh Ibrahim ku ma liggéey rek jot sa càkkutéef. Maam Malle dafa futteekoon moom nekk jaamu Cheikh Ibrahim, amutoon soxla ci boppam, dafa fàtte woon ay soxlay boppam. Daan nañu wax sax ne suma kurus gii man Malle Thiam mosuma téye suma kurus wirda bugg ca njëriñ, damay wax Yàlla ne ko njëriñ li na ko jox Alaaji Ibrahima Niass. Mu ne mosta téye kurusam wirda ci per rek. Xam nga man dinaay fanaan ci kurus, Waaye ma fanaanee ci kurus, yow Yàlla may may milliard, yow Yàlla may may étage, yow Yàlla, loolu laa koy wax. Danaa bëgg Yàlla nag, waaye danaa ñaan suma soxla. Waaye Malle nee na moom mosta wirda dog ci kurusam bi soxla ci njëriñ. Dafay wax njëriñ li na ko Yàlla jox Alaaji Ibrahima. Nettali nañ ci xitmal Mawlaana Cheikh Ibrahima, mu ne buñ liggéeyaan Koosi, Koosi foofa milieu la woon boo xam ne dañ fa doon nawet rek di fa béy. Daara lañ fa sampoon, bu nawet jotee Maam Alaaji Ablaay dem fa, gannaaw gi Maam Alaaji Ablaay ba mu fa jógee Baay Xalifa di fa dem, gannaaw gi Mawlaana Cheikh Ibrahima féetewoo béréb ba. Mu ne waaye buñ liggéeyaan liggéeyu Koosi ba liggéeyu Koosi pare, Maam Malle mu ne damay sol suma dàll dem ci àllab Wakk Nguna ba. Loola ca gannaaw Kër Ma Jabel la. Kër Ma Jabel mooy dëkk boobu nga xam ne ci gannaawam Kër Tafa fa la Moustapha Niass juddoo. Moustapha Niass mii bu AFP, Maam Malle nijaayam xaqan la. Yaayam sax gaañu na fan yi, mère Abisata moo jur Moustapha Niass. Maam Malle ak mère Abisata ñoom ñoo bokk kër. Mu ne bu ñëwee ci àll Wakk Nguna bi dafay sàkk foofu ay buy ak ay nete di ko toj. Bu ko tojee def ko ci ay saaku, ñëw Medina wax bàyyi ne ko sàkkal oto bu ko jëli. Su ko defee Cheikh Ibrahim ut oto, ñu dem jëli loola. Buy boobu ak nete boobu moom la ñu ñëw jàmb ko. Su nawet jotee moom la ñuy def ceflaay di ko lekkee seen laax yi. Waaye dafa toog benn bés di waxtaan ak ñun ba mu yàgg mu ne cey Alaaji Ibrahima. Ñu ne ko maam lan la? Mu ne moo jara liggéeyal. Ñu ne ko waaw, lu tax nga wax loolu? Mu ne ndox ma ma doon rootali bàyyi ca Caalang tey mooy Evian yi may naaw. Benn naaru libaane moo romb Maam Malle buntu këram rek, xool Maam Malle ne daf koo bëgg, ndax leeru Malle beeg xaalu Malle bi muy toogee. Moom ku wegu la woon, ku amoon jëmm la woon, ku rafet la woon, nit ku yéeme la woon. Naar bi dafa romb Malle rek am lu mu yëg, ñëw nag ne faana Malle, jàpp Malle muy baayam, di gàddu nag ay ndoxi Kirène di ko indi. Mu ne bàyyi mën a fay ndox ma ma ko doon rootali ca Caalang, di yenu ay bërigo ki siwo, moom la ma fayee nii mooy ndoxu Kirène bi. Mu ne banaana yi ak pom yi mooy buy yi ak nete yi ma doon sàkk ci àll bu Wakk Nguna ba. Mu ne Cheikh Ibrahima moo jara jëfal. Waaye Yàlla dimbale ko nag mu bëgg bàyyit nag ak dégg bàyyi ak jubóog bàyyi. Nettali nañ benn bés bàyyi toog na ci bayal bi di firi alquran ba mu yàgg rek Maam Malle jël benn kayit bind ci "Baay maa la bëgg, Baay maa la bëgg." Bu kayit gi fees rek ñuy jokkalante kayit gi muy utali Baay. Bi Baay ne na ci kayit gi xoore naa lii kenn defalu ko dof bi, xanaa Malle ci am la. Pourtant ña fa nekk ñëpp mbëggeelu Baay la ñuy oote. Waaye bi Baay ne nikk kayit gi rek def na lii kenn defut ko xanaa Malle. Bu rombaan buntu kër Mawlaana Cheikh Ibrahim, ñaari dàllam yëpp da koy summi, dëppalante ko, yenu ko, dox ba romb kër Baay wàccee. Waaw, moom jëmm la woon joo xam ne sëñ bi dafa yéeme woon, dafa yéeme woon. Lu nekkit la daan def. Da daan ñëw Dakar fii ñu koy dugguloo xalwa. Maam Malle daal bu lay dugal xalwa daf la naan daf lay commande ay ganaaram, commande ay fruits yu baax, commande ay naanam yu baax. Waaw, su lekkee ba suur, lekk ci fruits yi, naan ci naan yi ba mu baax, mu yéeg ci kaw lal ba xëcc mbàjjam, wax Alaaji Ibrahima Ñas ne ko xam nga ne man xaw ma nu ñuy fajee aajo, damaa bëgg kii aajoom bi na nga ko faj rek, sàngoo mbàjjam nelaw. Waa ji bu xëyee rek ay soxlaam sotti. Moom lépp lu mu oote ci Cheikh Ibrahim rek loola dafay nekk. Am na benn année bàyyi ne ko ñuy muy recensé ñuy war a dem Makka, bàyyi am ñu muy yóbbu ba mu yàgg affaire yi xaw a am problème ci côté, mu ne ko Malle yow bu déwénee danaa la yóbbu nga aji rek. Malle topp mbedd Medina yi daw, bàyyi ne danaa fekkee déwén. Ñu ñëw ci bàyyi ne ko waaw yow yaa wax Malle, Malle de mu ngi wër di wax ne yaa ko wax da nga fekkee déwén. Mbaay oolu ko ne ko ah Malle yow li ngay wax foo ko teg? Mu ne ko ah yaa wax ne da nga ma yóbbu ma aji déwén, ma xam ne du ma dee fekk déwén. Dafa gëmoon Mawlana Cheikh Ibrahim gëm goo xam ne moom bu bàyyi kàddoo rek. Am na benn kilifa gu mag goo xam ne daf doon fonto Cheikh Ibrahim, marta baay dal ko. Léegi kilifa googu lim doon fexe mu ne pour nañ jàpp baay tëj ko. Waaw, di wone ay kayit ne signature ci des pour ñu tëj baay. Keroog ba muy jóg di dox ci loolu ci digg tali ba, oto buntu oto bi ubbeeku, mu daanu, yax yi toj. Fiñ koy yëkkati moom mu ngi naan lii du kenn, Alaaji Ibrahima Ñas la, loxo bi ma gis ak catukaala gi ma gis. Góor googu bañ ko yóbboo France mu faju ji ba wér, dafa ñib si. Bi mu ñibsee nag ñëw ne dafay sargal si baay, dafay ñëw daal nuyu si baay te pat ndax ci biir paj mi baay fekk na ko France foofa seet ko fa. Léegi nag bi mu ñëwee nag mu ne daay ñëw sargal si Cheikh Ibrahim, ñëw daal am naa ziyaare si baay. Baay wax taalibe yëpp na ñëpp ñëw daje teerule ko ganam gi. Maam Malle moom dafa dem ba ca pegg jumaa ja rek mu lal basangam tëdd fa. Gan gi ñëw, bàyyi génn recevoir gan gi, yëkkati ay teraanga defal ko. Xam nga boolekat yi rek mu am ku ñëw wax bàyyi ne ko ñëpp ñëw nañ, waaye Malle nga tëdd ci jumaa ja bañ na du ñëw. Bàyyi ne dem leen oowal ma ko mu ñëw.
Ñu oo Maam Malle, Maam Malle ñëw. Bi Maam Malle yegsee, bàyyi ne ko: "Ah Malle, yow ma am gan, oo nit ñi ne nañ ma ko teerule, yow nga bañ ne doo ñëw." Mu tontu bàyyi ne ko: "Sëriñ bi, mën nga ci man lu nekk ba mu des ñaar yi." Bàyyi ne ko: "Mooy lan?" Mu ne ko: "Mooy nga bëgg loo ma ku la bañ ak nga bañ loo ma ku la bëgg." Mu ne: "Mën nga ci man lu nekk ba mu des loolu, bëgg loo ma ku la bañ ak bañ loo ma bañ loo koo xam ne bëgg na la." Moom dafa seeyoon rek, dafa seeyoon, amutoon jot ci boppam. Dundam gi yëpp daf koo jébbal Mawlana Cheikh Ibrahim. Omar Malle moomu nag moo ma xamal Yàlla. Daan nañu wax ne man Malle, ku bañ ma xam li ne ci yow, bul toog suma kanam. Yàlla def ko mayoon kashfu, sooy toog ci kanamam, li ne ci yow yëpp xam na ko. Man mii toog nañ rek, mu ne mu joxoñ ma baaromam bi ne ma: "Yow mi lee de, danañ la xam ci baatu laa ilaha illallah." Boobu damay jéem sikar, may sikar ca saal ba, sikar si naqadi. Mu ne: "Kooku le di sikar comme do?" Ñu ne ko Pape Diouf. Mu ne: "Ah, kile de danañ ko dégg ci baatu laa ilaha illallah." Te laay xamal ne la wali la, kàngam la, ku mat la. Bàyyi dafa taxaw wax carrément ci làmmiñam ne: "Baleen Malle, Malle mallem Yàlla la, kii wali Yàlla, lu mu wax mu am." Su bàyyi daan aji wala muy tukki, fu bàyyi bëgg a dem, da koy oo ne ko: "Malle, ñaanal ma, maa ngi tukki, ñaanal ma." Su ko defee bàyyi xam na ne am na fu mu yóbbu Malle, mu ngi koy ñaan loo may Malle du ñaan. Malle def ko naan: "Bàyyi, yóbbu naa la, indi naa la, te neexal naa yoon wi." Heure bu ko bàyyi di ñaan loo ne ko ñaanal ma ci nangam rek, daf ko naan: "Yóbbu naa la, indi naa la, te neexal naa yoon wi." Bàyyi waxoon ne lu Malle wax dëgg la. Mu joxoñ ma baaromam nag ne: "Yow mi le, danañ la xam ci baatu laa ilaha illallah." Booba li may dama doon jéem sikar rek, dégg nga ko. Waaye ma xëy benn bés rek, lii dal ñëpp dal ma, bëgg dërëm. Ma ne man daal naa dem Côte d'Ivoire uti fa xaalis, dem moodu moodu ji. Maa jàpp jour jeudi, jeudi laa waaj ne bu altine ma dem Côte d'Ivoire uti xaalis. Benn góori Yàlla, benn muqaddamu Cerno Alassane Dem bu ñuy wax Cerno Jibril Bokum, jamono jooju mu nga Kër Masaar. Mu jógee ko fa ñëw kër Oustaz Ali Ndaw, suma benn xarit oustaz bu baax, mu ngi fii Malika, borom xam-xam. Suma gàmmu gi may waajal le 24 décembre, bokk na ci ñu koy taxawee. Mu ñëw fekk ma fa. Bi mu egsee, mu ne ma dafa am gént gu ma gént biig, loolu ma fi indi. Ma ne ko: "Gént gi lan la?" Mu ma koy nettaliwaat rek ci gàmmu gi ren digga biñ ne suba la gàmmuwaat, ñu ngi daje ci xabru Baay. Mu ne ma: "Mbaa fàtte woo sa gént ga?" Mu ne ma: "Gént gi ma gént nag, du ma la ko nettali lu dul nga jox ma dara." Ma làmb suma poos, génnee benn 250, ne ko moo fi nekk da jox ko ko. Mu ne ma: "Biig ci guddi laa gént gis Maam Malle Caam." Mu ne wër na jataayu sikar yëpp te munatut lay gis. Mu ne: "Ndax yow dangaa gis lu ëpp doole laa ilaha illallah?" Ma mel ni kuñ dóor yet. Ma ne cam, sama waa ji rokkos nañ ko ci suuf si, mu may orienté ba léegi. Moo mat jaareewu ko ci man, mais mu jaaree ko ci ab muqaddam ab Cheikhu Tidiane bu ne Kër Masaar, mu am itte ñëw wax si ma ko. Bi ma waxee loolu, ma ne dafa mel ni barre de fer lañ ma yen, suma compteur bi dem zéro. Ma tekki bagage yi ci suma xol. 2 at lañ ci teg, ma génnee suma première cassette en 99. Cassette boobu tas nag, def buzz, tas, muy cassette boo xam ne ci la ma àddina bi xamee. Gannaaw gi def naa yeneen six cassette, def naa sept pré-enregistré yoo xam ne génnee naa leen, mu ngi daw ci àddina bi. Boobu tukki mooma ma far ko fomm, gis nga ko, ma far nag ñu jox ma ijaasa, ma far nag di tarbiyal xale yi ba ñii nga gis nii lenn lañ ci mbooloo mi ànd ak man. Waaye Malle, Maam Malle ku mat la.
Ah, tabarakallahu.